Ci Jant bi TV la dikkee. Waaw, ci Jant bi TV la dikkee. Jant bi TV nag moom rajo la, télévision la, waaye site internet la boo xam ne bii moom dafa nekk ci adduna bi. Ki nga xam ni moom moo ko jàllale muy OXI, organisation Khadimal Moustapha pour la solidarité islamique. Loolu lu yaatu la. Looloo tax ñu ñëw fii tey jii te di bëgg jàllale yëf yi. Bismillah.
Ñoo ngi leen di dalal jàmm ci kër jàmbaari lislaam ji di taalibe bi Serigne Touba, Serigne Abibou Mbacké mu Cheikh Mouhamadul Fadal, di liggéeykatub Serigne Touba bu ràññiku. Kon li ñuy ñaan Yàlla mooy Yàlla guddal aw fanam, yokk ak wéram, te mébét mi mu mébét ci liggéeyal Serigne Touba dara bañ koo gàllankoor ba mu àgg ne coleet ni mu ko bëggee. Bis bi itam dellusiwaat ay yoon ci at yu baree bare, mbooloo mi ko teewe mi mépp ak meneen mbooloo ñu di ko teewe, dara bañ leen a gaar, dañ àndante ko Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu jiite ko, moom itam Yàlla may ko fan wu gudd lool, yokk aw fanam ak wéram, ba sémbam ak naalam yu rëy yi yëpp mu àggale ko coleet, sémb yeneen yu baree baree bari yu ko yu yaatu lool te àggale ko te jiite ko lu yàgg te ñu àndante ko ak moom, mu yàgg koo liggéeyal. Li ñu sëriñ bi waxoon lu bari la, waaye nag sunum xel ak sunu xel mu gàtt ak suñu làmmiñ ñu jaxasoo, noo ngi jéggalu bu baax.
Zuriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Tajtahidu joojee muy mujtahiduuna yi. Am nan mbégte nun taalibe yi ci jotaayoo ak ñenn ci mujtahiduuna yooyu yi nga xam ne wóor nañu ne zuriyatan tayyibatan yooyu Sëriñ Tuubaa di wax, ñii toog ca lañ bokk. Ñu mën cee tudd Sëriñ Habibu mii ak Sëriñ Cheikh Aliou ak seen bokk yi seen wet. Bokk nañ ci zuriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Seen ijtihaad képp ko dis gor war koo seede. Seen ijtihaad ci yoon wi, ci diine ji, ci kër Sëñ Tuubaa ak ci taalibe yi, képp ko dis gor war koo mën a seere. Seeni coono guddeeg bëccëg di jànkoonte lu ne ngir xeet wi, ngir taalibe yi, ngir dëkk bi. Yàlla ne ci Sëriñ Tuubaa gën a tëbb kàttan. Nu ngi bég lool ci jotaayoo ak ñoom ci guddi gu sell gii di Kazu Rajab, guddi Yàlla, yonent bi, Sëriñ Tuubaa, Cheikh Mouhamadoul Fadil, guddi julli anniversaire am, di guddi gu bari ay ngëneel yoo xam ne kenn ku nekk boo ci làmbee tuuti daj ko, daj ngëneel yi. Rajab bari na lool ay xasida yu ko Sëriñ Tuubaa tënkee, dolli ci yeneen sax, yumnu shahrika rajab, te arafu ci ne bayit woo ciy génn lam ciy wax wenn wu ci nekk doy naa màggal. Kon am na mbégte lool ci nun taalibe yi teew fi kanam njaboot gi, ànd ak ñoom màggal guddi gi, rawatina ñiiru teew fi seen kanam. Te ku ne xam na ne Cheikh Moussa ak Serigne Falilou ngi nii ci sunu kanam. Te Cheikh Moussa ak Serigne Falilou di ñoom ñaar dañuy ñaari xaaj yoo xam ne duñu teqalikoo, ndax benn doomu guro rekk lañu ci misaal di ñaari ŋàdd. Ku am benn ci ŋàdd yi te soxla guro de soo ko jariñoo doyal màndi guro, waaye ku bëgg doom bi da nga leen di boole ñoom ñaar ñii.